Jambaar Production, cosaan ne te ñëwa no saax la tan ta firca comme ça. Jambaar Production, cosaan ne te ñëwa no saax la tan ta firca comme ça.
Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News. Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Ñu ngi Géejawaay, waaye Géejawaay particulièrement Gunaas. Gunaas na bu ñu ko waxee, da ngay xam ni ki ñu fi indi xale la, waaye xale boo xamante ni macha Allah, turam daf ko jiitu ci làmb. Mu ñëw ci làmb, donte ndam yi bariwul, waaye saa yu ñëwee ci làmb di nga gis mu wane jom, fulla ak fayda. Combat bi weesu arène nationale, yaakaar naa ne day bëre combat boo xamante ni dama gis ni stade bi yëpp dañ ko yéene ndam. Xaw ma woon lu tax, waaye loolu yëpp dinañ ci waxtaan. Dañ waxtaan ak moom ci carrière bi, waxtaan ak moom ci jaar-jaar bi, waaye waxtaan ak moom particulièrement ci li nga xamante ni fa la nekk nii nii nii, ci lan la nekk. Kooku mooy Papa Boy Djiné. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñëweel waxtaan bi. Papa, maa ngi lay nuyu baax, di la ziar.
Waa jëli, maa lay fay, di la nuyu, di la ziar bu baax a baax a baax, di la saluer bu baax, di la ñaanal jàmm quoi. Yow moom sama waay nga quoi, mais maa lay nuyu bu baax, yaag sa caméraman bi nga àndal si daje bi ñu daje fii, rawatina nga fekk ma fii sama koñ Medina Gounass, nga xam ne mooy sama titre foncier quoi. Man Medina Gounass mooy sama titre foncier, fii laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yoroo. Maa ngi nuyu population bi yëpp nag, di nuyu waaye suñuy maire Baydi Ba, monsieur le maire Baydi Ba, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di ko ñaanal li mu bëgg lépp, rawatina si Medina Gounass, Yàlla may ko ko. Nga fekk ma nag sama benn bërëbu grand boo xam ne ndaw la woon, boo xam ne dafa wuti ji bitim réew, Yàlla suturaal ko mu ñibbisiwaat, investir lii, rawatina mu def ko biir koñam, rawatina Medina Gounass bi ñu juddoo, mu jëm ci affaire mécanique. Di ko ñaanal jàmm, di ko si ñaanal réussite totale, muy sama grand Mbay Kumba, maa ngi koy nuyu bu baax. Fii nga ñu fekk nii tey place am la quoi. Yee di nuyu population Medina Gounass yëpp ak gars yi fii nii si angle bi yëpp, place su Babacar bi nii. Ñu ngi ziar ñëpp, di la dalal jàmm bu baax a baax a baax si fekk si bii nga ma fekk si fii tey. Maa ngi ci am contentement bu baax.
Bërëbu mécanicien yu baree bare bare daan naa fa dem, waaye fii dafa mel ni États-Unis lañ jël, déplacé ko, indi ko Gounass.
Waay non, États-Unis lañ jëlee, xam nga, Washington, indi ko fii Medina Gounass. Xam nga tey fii boo duggsee si place bi rek, yow di nga xam ne yow fii moom tey jàmm moo fi am quoi. Ki ko fi ibbi moom it nekk jàmbaar, muy suma grand boo xam ne maa ngi moom yàgg nañ, démb la tey soog a ñëw. Mun naa ne bu tey neexee rek démb moom moo tax, te bi muy metti la woon man ak moom. Mu nekk suma grand bu baax, bokk si ñi nga xam ne ñoom bokkoon nañ ci ñu ma encadré bi may départ ci làmb ba moment yi ñu nekk nii, dañuy déggante ci lu bëri affaire yooyu. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu booy yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk quoi. Mais ku bëgg daal lu baax moom, boo ñëwee fii incha Allah rabi, yow lépp loo bëgg ci oto moom am na fi incha Allah.
Macha Allah. Léegi nag ñu ñëw ci waxtaan bi, njëkkee ci làmb, carrière Papa Boy Djiné ci làmb, ni nga mbapatee, ku la waxoon arène sa carrière dina mel nii, di nga ko gëm?
Non, ba nii sax gëw ma ko, ba nii nii gëw ma ko, parce que lépp loo gis ci àdduna rek am na fu muy commencé, mais am na fu muy yem. Gëm-gëm boobu nag ci man la nekk, parce que doomu aadama yow yaay natt sa bopp ba pare, xam yow yaay kan, après nga soog a ñoddi li nga xam ne moom nga war a am. Man li may ñoddi, man gëm naa ne lu ma war a am la, parce que sonn naa ci. Te comme li may wax rek, làmb moom dafa nekk loo xam ne kenn xamu ko. Bi ma siy dugg nag, amoon naa ci yaakaar bu rëy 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 rëy, parce que loolu moo ma empêché activité yu bëri yoo xam ne tey jii bi may nekk ndaw waroon naa see jaar, jaaruma si, parce que làmb moo tax. Ma am gëm-gëm bi nag, am passion bi ba pare bëgg ko. Bëgg bi ma ko bëgg nag mu jaral ma lu nekk, ma daj ci ay coono yu métti, bu fekkee mbapat, bëree, combat nommé, tournoi fii biir Géejawaay, rawatina Medina Gounass, ma am loo xam ne marqué naa ci suma empreinte. Mais comme li nga wax rek, bi may ñëw arène, ku ne ma woon noonu lay demee wala ci moment bii nii li ci xew yëpp noonu lay xewee, man dama koy weddi. Li tax ma koy weddi, parce que li Yàlla def ci man xam naa ko. Te ba léegi nii ñi may topp, su ma jógee mbooloo bi may topp di ma yóbbu stade, dama ko prouver ñoom si seen kanam ñu gis ko. Loolu moo waral ñuy am contentement tout le temps, am sawarte que su ma amee combat ñu bàyyi seen yitte yëpp, mu doon benn événement boo xam ne Gounass su ma amee combat lu waay jàpp da nga koy bàyyi ba jonn yaay tey ba sama combat bi mujj. Mais maa leen di sant bu baax, Di leen ñaanal jàmm, parce que àdduna doomu aadama di nga bëgg, mais Yàlla mooy dogal. Mais lu Yàlla dogal sama jëmm nag, man nangu naa ko quoi. Di wax yoon na, yoonu ndaw du gaaw en fait, te lépp mu ngi suñu kanam incha Allah. Mais yaakaaruma woon ne nii lay demee arène, gaw ma woon loolu. Mais bi ma siy dugg, musuma gëm ne man làmb lu yomb la si man, lu yomboon la si man ci bëre ci lépp, parce que làmb bu la Yàlla dimbalee yow nga am sañ-sañ rek, li si des yëpp da lay gunge. Waaw, làmb bu la Yàlla dimbalee nga am sañ-sañ rek, li si des yëpp da lay gunge. Làmb fit moo koy def waaw.
Waaw, li mbooloo mi lay topp, ñu bari nee nañ dañ la topp parce que relation bu rafet bi nga am ak ñoom. Mais est-ce que ñooñu dañ la topp ngir làmb quoi? Parce que ñooñu buñ la toppoon ngir làmb, Papa nag, sincèrement non, bàyyi nañ la nag.
Waaw, man waaw, loolu moom loolu mbiru Yàlla la.
Ak mbëri ñu bëree ci gox yi.
Xam nga tey population bi li muy rëy rëy rëy, Médina Gounass secteur la boo xam ne su ma la waxee dëgg, yàgg naa ko wax nag, chaque jour dama koy wax nag, du affaire politique du dara, mais secteur la ci biir Géejawaay boo xam ne même mairie ville Géejawaay bi tey soo koy bëgg, su la Yàlla nattoo nga perte Médina Gounass, doo gagné mairie bi, parce que population bi nekk Médina Gounass macha Allah. Mais bu fekkee Yàlla daf la seppi ci biir nit ñooñu ñëpp, daf la ci xolu joom ci jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoom nga fi nekkal, loolu du mënin, du affaire làmb wala dara, mais cofeel la bu dox sama diggante man ak ñoom, ma koy dund ak ñoom nag. Xam nga cofeel dafa yomb nag sa diggante ak nit. Nit ñi mën nañ la bëgg te doo am ñu ci ñoom yitte, doo am ci ñoom cofeel bi ñu am ci yow. Mais man cofeel bi ñu am ci man dama leen ko delloowaat. Ba loolu moo waral tey dafa dem ba affaire bi nekkatul ay affaire u làmb, affaire u bëre, déedéet. Mais Yàlla moo jël jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Àdduna nag mënoo nekk fépp ñëpp bëgg la, waaye damay wax ne man Gounass aw ma noonu Gounass, parce que su ma amee bés lu ma xewle man damay dem ba mujj gi damay rus. Mais nag loolu Yàlla moo ko dogal, du sama njàmbaar, du sama mënin, du sama dara, parce que affaire bi bu fekkoon njàmbaar la wala mënin wala doole, kon heure bii jeex na. Mais man jàpp naa ne loolu doxul sama diggante ak ñoom, du ay làmb, du làmb moo ma boole ak ñoom. Donte nag dafa am lu may représenté loo xam ne ñoom dañ koy gis ci sama jëmm, am ci yaakaar. Loolu mooy waral ba tey jii nii, tey lañ gën a am yaakaar ci sama jëmm man, parce que jàpp nañ ne peut-être li ñu bëgg dëgg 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 ci làmb, ñoom gis nañ ko sama jëmm. Mais nag sant Yàlla, Yàlla bëri na sutura, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, li ci kanam raw la bët incha Allah.
Sa combat bi passé, boo ko doon atte, lan nga ci mën a attee sa bopp? Parce que Papa nag, sincèrement, combat bi passé ñu bari dañ na est-ce que dëgg la Papa Boy Djiné mi mën na bëri? Parce que action yi, yenn doxalin yi, yenn bëri yi, amoon nga possibilité pour mën a daan Naaru Sokaas, mais ba léegi comprendre ñu quoi. Combat bi passé, boo doon natt, lan nga mën a natt?
Waaw, combat bi ma mujjee bëri nag, man dama ci am contentement bu baax.
Jët waay, combat bi passé noo ci amee contentement?
Waaw, bi passé waaw. Merci. Contentement bi ma si am mooy ci préparation bi, ci wàccaay bi, rawatina ma am benn coach boo xam ne maa ngi koy nuyu bu baax, di ko saluer, muy Max Bodi, di ko ñaanal jàmm bu baax ak sutura, li mu bëgg moo xam suñu borom defal la ko, defal ko ko. Ñu liggéey si liggéey bu am solo, mu metti woon nag ci moment yu méttee méttee méttee, ay moment yu difficile, mais mu gunge ma, encouragé ma, épaulé ma. Jili su waxee su ma nee lay combat bi contentement laa si am mooy wàccaay bi. Wàccaay bi dama toog 2 ans bëriwu ma, def ñaari année balance. Mais ci ñaari année balance yooyu ma def, ma am motivation man ci sama bopp, préparé waat, waajaat, nekkaat sama bopp, nekkaat sama bopp, nekkaat sama bopp, am yaakaar bu baax a baax a baax, entraîné ba xam ne man mii entraîné naa. Mais lu kenn xamul ci sama jëmm wala ñenn ci ay nit yoo xam ne ñoo doon ànd, billaahi wallaahi wa taalaahi, rus naa man préparé combat man ak Naaru Sogas ba làmb ji des ay 15 jours wala 20 jours, man may reporté combat ndax blessure. Man loolu rus naa ko.
Yaa ngi xajamal de.
Barki Seydina Mohamed, man musuma man bëri naa su ma juumul 12 combats bi ma duggee si làmb léegi.
Da nga blessé woon ci combat?
Man musuma daanu si làmb wala ma am benn jafe-jafe si làmb génn dina lii moo tax. Te wallaahi wa taala sama carrière bi ma ko commencé si làmb ak jon yaay tey, su ma toogoon di wax sénégalais yi sama làmb fi mu jaar ba fi mu yegg si nii yëpp, dina am ñu bëri ñoo xam ne dinañ taf seen gémmiñ. Mais làmb jaraluma loolu.
Ci naka, ci naka?
Dafa bari na, mais làmb jaraluma loolu parce que man dañ ma yar.
Non, fu mu jaar mooy ci yàqal, dañ laa yàqal, dañ la kii, parce que comprendre.
Xam nga xala c'est la première fois may communiquer ci suma làmb. Si dama amoon blessure boo xam ne bi ma waajee sama combat ba combat bi des ay 15 jours 20 jours yooyu, dama gaañu sama épaule.
Ci épaule bi.
Si épaule ma si gaañu gaañu bu metti. Presque toog naa lu mat ay 10 jours di des si combat bi. Avant combat bi, 10 jours yoo xam ne toog naa ko man contact ma si école. Su ma ñëwee, ay poids léger lañ may jox, ma contact ak ñoom. Soo dégloo si plateau bi, Boucher mu ngi wax ne papa bi ma contactal ak papa bi ma gis muy bëre du benn. Effectivement, li mu wax noonu dëgg la. Musuma toog di wax si sama làmb, làmb jeex ma ñàkk. Xam nga daanu, xam nga dama maxi ni laa ma ne may wax li ma arrivé si combat bi. Bëri naa fi daanu, bëri naa fi bëri ak samay morom, làmb ji jeex. Sama combat ak Jacob Baldé jeex na, kenn déggu ma ma wax. Parce que làmb noonu lay doxee, kuy bëre mooy daanu. Mais musuma am làmb, làmb jooyu moo ëpp polémique, te làmb ji ba mu jeexee kenn dégguma si ma siy détail wala ma siy jëm gauche wala ma siy jëm droite, déedéet. Parce que sport la, li la siy arrivé lépp da nga koy garder, nga jàng si pour bu beneen yoonatee si àdduna. Loolu mooy contact laa gaañoo. Suma benn xarit, suma seex, sama doomu ndey, suma lépp, moom laa doon contactal, Moussa Mbuub. May bëre ak moom, dinaa la woon action su la neexee, su ma paree dinaa la woon action bi ma gaañoo. Depuis loolu nag, après affaire bi sonal ma. Combat bi mun naa ne veew combat bi sampalu naa si butéel lu mat ay deux fois, mais pas butéel yi gars yi di sampalu, mais butéel boo xam ne dañ ma koy sampal pour lan douleur bi may doon sentir. Guddi gi du ma nelaw. Presque combat bi lu mat ay 10 heures yoo xam ne guddi gi du ma nelaw. Mais comme Yàlla dimbali na ma, ma am moral ak courage na man comme entraîné naa te Naaru Sokaas laay bëre, li ma entraîné si combat bi, même bu ma yóbbu woon benn loxo, man gëm naa ne Naaru Sokaas mënu ma daan. Man loolu moom aw ma si benn souci. Loolu laay indaale si làmb ji. Loo boo gisee yenn action yu bëri, nanguwu ma forcer si biir bëre bi, nanguwu ma ko forcer, nanguwu ma jaayante ak moom doole ci biir bëre bi. Loolu moo ma empêché woon ci biir combat bi.
Kon yow da nga ñëw, su ma déggee wax ji mooy da ngaa ñëw pour téye sa bopp, pour remplir sa contrat.
Non, man dama doon ñëw pour man dama ñëwoon pour bëre si, mais dama ñëwoon pour jàngaat làmb. Làmb jàngalaat ma ci làmb nekkul affaire sañ-sañ, nekkul affaire doole. Damay dégg parfois benn mbër di wax naan man làmb su ma ñëwee li may njëkk a lijjanti mooy gérer, xool nan lay def ba du ma daanu, soog a lijjanti nan lay def ba daan. Te bi mu ko dalee wax si làmb ba léegi, mun naa ne ay défaite moo gën a néew si làmb. Man dama doon ñëw si làmb rek jàpp ne làmb affaire sañ-sañ la, bëre ñu daan ma wala ma daan ma dem ñibbi. Mais si combat man ak Naaru Sokaas, man ci laa nekkee, ci laa ne man dugg naa ci nekk mbër.
Dugg nga ci.
Ci nekk mbër.
Ci naka?
Parce que ci préparation bi, ci wàccaay bi yëpp, kenn dégguma si dara. Combat bi.
Combat bi tamit aussi kenn déggu.
Waaw, parce que combat bi ma koy waaj, ni ma ko préparé ak ni ma ko waajee, am na si ñoo xam ne man toog naa 2 mois maa ngi fi biir Gunaas, yeewoo suñu biir kër, di xëy di 5 heures du matin laay yeewu, 6 heures, 6 heures et demi daf may fekk salle Colobane chaque jour. Salle yi nekk Guédiawaye, maa ngi nuyu salle yi fi nekk yëpp, rawatina coach yi fa nekk yëpp. Mais pour noot sam bopp ci combat bi may bëre man ak jaral bi ma jaraloon, daf ma doon jaral may yeewu fii 5 heures du matin di dem salle musculation Colobane ci Budu Maxi, te 6 heures daf may fekk foofu, 7 heures, 8 heures daf may fekkaat fii suñu biir kër. Pendant 3 mois kenn mënu ma gis, ma toog rek jàpp sama ñàmbur. Ñenn ñi entraîné wul, waajul, c'est-à-dire nangam nangam. Mais man li ma bëggoon man xamoon naa ko, maa ngi woon ci li ma nekkoon. Te li ma nekkoon après man gis naa changement bi. Te kenn ku si nekk bi nga ñëwee école di ma seetaan si contact, am na si ñoo xam ne dañoo ñëw ba contact ne kii est-ce que papa la.
Ñu bari dañ naan papa bu dugg see arène nationale rek, non, pare na ci moom. Moom rawaan bi moom arène nationale lay bañ. Arène nationale moom lenn rek nga fa mën a def mu neex mooy fecc njuug moom boo ko defee amateur yi kontaan, mais à part loolu arène nationale moom ngay.
Waaw, làmb ji passé nag man dama ñëw làmb si. Làmb ji may bëre nii bi passé dama ñëwoon pour làmb si. Te bi ma ñëwee man damaa ñëw làmb ba làmb ji jeex. Làmb ba làmb ji jeex nag du bëri naag Naaru Sokaas jeex na, mais man dama doon làmb.
Ñoo doon làmb.
Bari na, du jeex, bari na pour won doomu aadama yi si man dama am gëm-gëm ba pare li ma nekk ma bëgg ko. Su doon lu may découragé loola kon découragé naa bu yàgg, mais dama leen di woon tout le temps rek affaire bi bëgg naa ko te mun na nekk. Te man gëm naa ne mun na nekk parce que Yàlla fi muy defaree jàmm yeggul foofu bay yàq. Man gëm naa ne mun na ne. Làmb ji dama ko waaj wallaahi bañ na suba la combat bi am yu bëri yoo xam ne man du ma si dugg, du ma si détail.
Papa nag bu nee du bari du ma ci dugg, kon ñun duñ comprendre.
Léegi ça veut dire que yu bëri yooyu gis, yow yu bëri yooyu gis yoo xam ne yow sa jëmm bopp yow bu doon tey benn jiili moom moo la koy wax wala moo la koy def, yow du la metti parce que nga xam ne bokkoo leen ay dimension, bokkoo leen fi ngeen nekk, mais yow ñu ngi koy bokkal ñoo la koy won nga koy gis nii.
Da ngay wax rek mu leer.
Mais li may wax rek man bugguma wax Parce que man yarewuñ ma noonu. Man aw ma habitude man pour di justifier wu wala di joytu wala déedéet. Góor góor ngay doon, nekk jàmbaar. Lu munti ñëw sa àdduna nga gérer ko, jàng ci loolu pour ba beneen yoonatee bu ñëwee mu bañ laa arrivé waat. Man foofu laa nekk.
Kon bu ma déggee, dafa am ñoo xamante ne dañ la jege, sës la, te yéene wuñ la pour nga am ndam, yéene wuñ la pour nga percer, yéene wuñ la pour nga mun a génn ci situation yi nga nekk ci làmb.
Waaw, non, man xam nga tey jii nii du ma ne loolu la. Ça veut dire que du ma ne loolu la. Xaaral, du ma ne loolu la. Parce que gis nga àdduna, doomu aadama yi ñoom fu ñu la munti jëmale te Yàlla jëmul foofu, du ngeen bokk yoon. Doomu aadama yi mun nañ bëgg ci yow lu leen neex, mais Yàlla mooy dogal. Sama carrière làmb bi mu commencé ba fi mu toll nii, li mu ci dund man bari na. Wallaahi wa taalaahi, li ma ci bind bari na. Te barki Seydina Mohamed, dama xam ne Jili, xam nga tey nga ne làmb am na lu la si dal te waxoo Jili la, amul sens. Te man su ma demoon bay wax ne sama problème mu làmb 90% lii la, damay wax ne diw loxo diw def na lii, diw def na lii, diw def na lii. Te fu ma woo mun naa ko wuy si foofu. Te su ma ko doon wax nii, su ko weddee, bu ko woowee jaru muy dem police, suñ dajee man ak moom dañuy xeex, parce que moo ko def ma gis ko. Xam nga lu nit def nga gis ko, mënut loolu, amatul lu nit di weddi. Lu nit jëf yow nga teg sa bët nii, xam nga loolu amul lu nit di weddi. Mais du ma fi nekk naan ay lii la wala lii la wala lii, parce que tey su ma nee lii la rek dinaa tudd tur kooku, te loolu du am sens. Parce que nit ku def xam ne yow lim nit ki, nit lii nit kii moo ko def wala nit yii ñoo ko def. Su doon ay benn wala ñaar nit sax à la rigueur, mais su ma demee bay wax rek noonu may tudd tur.
Lan moo tax bu dee benn nit, ñaari nit, ñetti nit, ñëpp bëgg a jote ak Papa, kon Papa yaa problème?
Déedéet, du jotee. Affaire bi du cadre jote. Affaire bi du ay jote. Xam nga jote ak Jiili mooy li la Jiili di def nga fayu, loolu mooy jote. Wala li la Jiili di wax nga delloo ko ko, loolu mooy jote. Mais dafay am mbir yoo xam ne tey jii nii intention wu doomu aadama la, loolu nit mënu si dara. Mooy li nit bëgg a def ci sa jëmm wala nit bëgg a wax sa jëmm, loolu nit mënu si dara. Sëriñ si, ministres yi, président yi, ñoo ñëpp ay ndomba tànk fuuf, te ay nit dañuy taal seen téléphone wax lu leen neex wala sol sa daal dem def lu la neex si moom. Loolu nit ku nekk soit wu boppam la, moom mooy xool lu ko neex mu def ko. Mais man dama gëm ne làmb, li may wax rek, géej la. Maguette Seck suma grand, maa ngi koy nuyu bu baax, daf koy wax mu ne làmb géej la, kenn ku nekk mën nga yor sa gaar di napp te duñ laalante. Mais man Yàlla li ma def man nangu naa ko, pourtant sant naa si Yàlla bu baax. Làmb bi ma si duggee ak léegi li si jot a xew yëpp, man sant naa Yàlla bu baax.
Am nga xaalis ci làmb.
Non, man sant naa Yàlla.
Bari na say morom yoo xamante ne ñu ngi bëre di daan, li nga ci am amuñu ko.
Non, man sant naa Yàlla.
Ba léegi da ngay daanu di gën a cher. Ah Papa, da ngay daanu, mbooloo mi di ñëw. Amateur yi keroog dañu non, dama la gis stade ñëpp di non, mais Papa tamit na war nga am nga ñaan nag.
Waaw, non, sant Yàlla. Xam nga doomu aadama, olof day wax naan nit Jili tey bu ñëwee ci Papa bu yokku rek day wàññi. Man sant naa Yàlla fi ma Yàlla jaarale ba fi ma yegg si nii, man sant naa si trop. Aw ma ci benn déception, aw ma si dara lu ma si metti, parce que xam naa fi ma jaar ba fi ma yegg si nii. Loolu ku ko xamul, man xam naa ko. Ndax Yàlla tey su ko neexoon mënoon na ma def leneen, su ko neexoon mënoon na ma yóbbu feneen, ndax ñi fa nekk man gënuma leen, gënuma leen judd, gënuma leen ndey, gënuma leen bàyyi. Du yar bi wala dara. Yàlla mooy bëgg a baaxal doomu aadama rek baaxal ko. Kon Yàlla ñu Yàlla baaxal ñun. Mais man sant naa Yàlla bu baax a baax a baax. Donte làmb dama ci dugg di bëri di daanu, mais man sant naa Yàlla parce que bëri na ay samay morom yoo xam ne tey jii nii, waxuma Gunaas bi may yeewoo, mais Géejawaay wala Sénégal yoo xam ne samay morom la ñu bokk génération, may daanu si làmb, ñoom ñiy daan. Yàlla dimbali na ma, def naa loo xam ne tey jii nii bu démb doon tey du ma ko réccu. Sam papa mu ngi si dëgg, maa ngi si fen. Bu dekki waatoon tey ñëw si àdduna nii, man du ma defaraat sama toogaay, ndax fi ma tegoon ba tey jóge wu ma fa. Loolu sant Yàlla la bu baax a baax.
Làmb ba tey yaa ngi resté bëgg a def carrière, wala sa xel daa nekk ci génn làmb, wala ba tey yaa ngi am gëm-gëm ko ni lépp lu mbër di am ci làmb mën naa ko am, yaa ngi ci làmb rek?
Waaye man maa ngi nii, su ma paree nii entraînement laa jëm nii, su ma paree nii dina laa jëm nii, su ma paree léegi léegi si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Man ci li ma war a nekk rek laa nekk, toog jàpp sama ñaamur, concentré wu sama bopp. Parce que àdduna tey su fekkee yow da nga am loo gëm, am ñu la ko gëmle, ñi nga xam ne gëmuñu ko bu leen déglu. Yow da ngay gëm li nga gëm rek ak ñi la ko gëmle. Te man ci loolu laa nekk. Gëm naa laa mu te am na ñu ma ko gëmle, te gëm nañ ne mun na nekk.
Mën nga taamu adversaire wala mënoo taamu?
Non, man instant bañu ma kenn si làmb.
Am na ay xale yu luqeeku, am tur, am mbooloo, mën a bëre, saf làmb.
Waa jili, dama la bëgg a wax benn affaire bu ndaw pour nga bàyyi si xel. Xam nga mooy lan? Man làmb ñu mujjee juddu nii ay génération lañ. Ñu mujjee juddu ay génération lañ. C'est que wax moo neexul rek. Barki Seydina Mohamed, ñun dañoo sob rek, teel a siiw rek, teel a bu dugg si làmb rek, Yàlla may ñu si tur rek. Mais ñun màggetuñu, nekkuñu ay pas, déedéet. Tey man am na ñoo xam ne tey su ma leen rombee, soo ma dékkoon micro, ma romb leen neen yee grand bi, yow di nga ne lii ndax mën na nekk, te effectivement noonu lay demee. Ñooñu sama ay grand lañ. Mais tey ñu man làmb bi ma si duggee, man Papa, su ma waxee bëre naa si ak sama moroom man, wala koo xam ne man maa ko mag, te su ma ko magee, mageewu ma ko mag boobu, ñaari adversaire la, muy Jacob Balde wala Bébé Bismi. Te Bébé Bismi, man si làmb, man xam naa ne man moo mag, parce que daje nañ man Bébé Bismi, dañoo daje ci dul làmb, te boobu ñun ñëpp ay xale lañ, mais ay génération lañ ñun ñëpp. Mais man boo génnee ñaar ñooñu samay adversaire si làmb, man ñi ma bëreel ñëpp ñoo ma mag si làmb. Ñi ma si bëreel ñëpp, ku si nekk soo ma mageewul 4 ans, magee nga ma 3 ans wala 5 ans maximum. Man làmb, man ñaari adversaire laa bëreel ñoo xam ne ñii samay génération lañ, maganteewuñ dara, muy Bébé Bismi ak Jacob Baldé. Ci xale yi, wala Saloum 2, wala samay actuellement nii tey jii nii. Billaahi wallaahi wa taalaahi, démb rek maa ci waxtaan ak suma xarit, suma jigéen, suma lépp, Farma Dia, di ko nuyu bu baax, di ko saluer bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Soo gisee tey mu nuyu Fatma Dia, parce que àdduna nit su la yéenee di wax si yow lu rafet te triché wu si rek, kooku bu ragal a wax fi nga féete si moom. Maa ngi koy ñaanal bu baax, di nuyu magam Alioune Seye Junior, lépp moom la nag, parce que ñun Fatma Dia suñu amee ci moom ñeeñate rek, Alioune Seye Junior moo tax. Ñu ngi nuyu Alioune Seye Junior bu baax, di ko félicité si ndam li mu jógee. Fi ma waroon commencé sax dëggantaan Njaay, muy nuyu suma turandoo jënn bu ndaw ba jili. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko saluer. Kooku suma turandoo la, mais suma jarbaat la. Mais bu loolu lépp jeexee, ñu teg ko fële, Yàlla moo dogal ma bëgg ko sama biir xol. Suma jarbaat la, mais dama ko estimer trop, di ko ñaanal jàmm bu baax, di ko encourager tey ci bés bi nga xam ne tey jii nii moom la jógee, di ko féliciter bu baax, parce que li mu waroon def ci bés bi lépp def na ko, ni mu waroon waajee combat bi waajee na ko. Arbitre nag, c'est le meilleur terrain, mooy xool lu ko neex mu siffler ko. Mais comme lépp li nga xam ne tey jii moom mbër moom la war a def, moom jinne bu ndaw def na ko. Ñu toog di xaar CNG, di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne moom moo yor sutura, defal ñu sutura. Di ñaan waa fédération de lutte sénégalaise, ñu ngi leen nuyu bu baax, di wax message la pour lan ci làmb, lépp ci làmb lay xewee. Waaw, te ñoom ñaar ñu doon bëri ñëpp ay xarit lañ. Di ñaanal Cité bu Ngor, di ñaanal waa Ngor gi yëpp, mais di nuyu tamit suma mag Abou Seye ak ikir waa jëf soo ko nekk yëpp.
Recours bi nga nekk?
Ci recours bi laa nekk, waaw. Génnagul ba léegi nii.
Yàgg na de.
Loolu dafa yàgg trop, te loolu du yoon. Xam nga ñun dañ nekk ay xale ci làmb, mais parfois ñun bu ñu waxee dëgg, dañuy bëgg a jël suñu dëgg teg ko na le, bëgg a wax loo xam ne nekkul dëgg. Te ñun li ñuy wax nii dëgg la. Tey fédération de lutte sénégalaise, tey bu fekkee mbër bu ñu war a dagg ci làmb, même pas 24 heures wala 48 heures, ñëpp dañuy wax ne mbër mi dagg nañ ko, dagg nañ ko lii, dagg nañ ko lii, dagg nañ ko lii. Mais làmb rek ngay gis nga def recours mu diiree 2 semaines wala 3 semaines du génn, te pourtant recours boobu da ngay fay sa xaalis yow pour ñu defal la ko, te loolu nekkuloon yoon ci làmb. Làmb su fekkee yow arbitre, yow c'est le meilleur terrain, mu siffle loo xam ne neexul, nga contesté, da nga war a bind kayit contesté ne lii d'accord ma si CNG saytu ko. Mais da ngay obligé fayaat sa xaalis ba pare toogaat di xaar CNG, di xaaraat fédération. Loolu c'est pas normal. Te dañ leen fa teg ñoom pour ñu war a liggéey, war a ñoo am benn temps boo xam ne tey jii nii dossier war nañoo ñu war ko saytu, di ko xaar wala di ñuy xaar muy yàgg, du yoon. Loolu nag message la boo xam ne man am naa droit pour ma jàllale ko en tant que sportif. Waaw, te li may wax nii waxuma parce que man mosuma def recours ci làmb, waaw.
Mais Papa, ñëwal ci adversaire yi ma bëgg nga wax, parce que am na ay booy yoo xamante ni, Papa, wex nañ, am nañ mbooloo, saf nañ làmb, te am nañ doole, macha Allah.
Kii sama grand la, rus naa wax ay fen fen ci kanamam. Di nuyu suma grand sëñ Mbacke, suma papa, suma lépp, Bamba Thiam, le jeune bijoutier, suma grand la, ay or lay jaay, mu ngi tijji benn place fii Texaco en face syndicat. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Pour wax la benn affaire, actuellement nii, ah, man garage laa, oto bu ñëw mun naa la dépanner, te fii lay xewee. Xoolal, bu la neexee jarul tudd tur.
Booy bu am trois combats, quatre, cinq, six laa si yemale. Man fi ma toll si làmb, pour man boog aw ma dara lu ma fi war a nekk di moytu. Parce que fi ma toll si làmb, bugguma nekk ay booy bi wala booy bi. Bébé xam Oufli, xam naa ko. Mbër la, champion la. Seetaan naa ko, ah, xale la, mu ngi si yoon, mu ngi si làmb. Mbër kaamil la.
Gis nga ni mu def arène nationale.
Macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Man cat rek laa koy ñaanal, suñu borom lafal ko ko. Franchement parler, maa ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Parce que àdduna dafa doy waar. Mais dëkk boo fa dëkkee, dëkk bi yëpp bëgg la. Nga nekk xale, war ngaa xam ne sa njàmbaar mayu la loolu. Yàlla na ko Yàlla lafal cat tam bañ a dajeeg naagu. Oufli waaw.
Papa Boy Djiné daa mel ni combat bu neex la.
Man dàquma dara. Ku ma fay xaalis, adversaire bu mu munti doon, mi ngi dépendre ci promoteur bi lay bëgg. Man su ma neexee ma ne par exemple jiili na ñëw ñu bëre, diw na ñëw ñu bëre, diw na ñëw ñu bëre, par exemple mun naa ko wax. Ëppale wuñu ma dara ci làmb. Bu fekkee siiw, maa leen gën a siiw, loolu Yàlla dogal na ko. Su fekkee coow làmb, ñi ngay wax nii ñëpp ëpp ñu ma coow làmb, maa leen ëpp coow làmb fuuf. Parce que làmb sa dëkk xam la yomb na, mais boo génnee di dox ñu ne diwa ngi ne dem, loolu moo jafe. Te bëri na mbër yu bëri yoo xam ne tey jii loolu maa leen ko ëppale. Waaw dégg, booy génn di làqatu am fooy bañ a dem, foo dul bañ a dem, loolu mooy star. Siiw yomb na, mais boo génnee ñëpp xam ne diwa ngi ne dem, foo romb ñu xam ne diwa ngi ne dem, loolu moo jafe si làmb.
Gënoo koo siiw.
Non, du waxuma cadre siiw, man non, man waxuma ay booy, du ma wax ci affaire ay siiw ak yooyu noonu. Siiw moom loolu man soxlawuma ko.
Loolu ci digg géew.
Non, man affaire du cadre ay siiw. Déedéet, non, doo ñooñ duñ ay.
Amoo fa adversaire.
Parcelle, waaw.
Ci booy.
Booy yëpp kay. Bëri na foofu, booy bëri na, booy ku ñëw, ku fa ñëw bëgg ñëw promoteur daal. Man xam nga man làmb man tëgguma ko.
Dama dimbale, wax ma parcelle ñaari booy ñaari.
Non, man xam nga booy tamit doo xam nga doo fi nekkee di wax ay booy ak yooyu.
Damay xam ne ñii papa bu ko waxee crème la maanaam amateur.
Yow yaa ngi nii yor micro, yow yaa ma gën a xam booy yi. Man du ma tudd benn booy. Man du ma wax benn booy. Man du ma wax benn booy. Parce que man booy laa, man booy laa, man booy laa.
Du ma ko tudd.
Dàquma kenn. Thiès champion la. Non, champion la, mbër la, mbër waada la moom it. Mbër la, champion la. Booy yëpp ay champion la, ji ngay tudd yëpp ay champion la. Parce que kaay ma la benn affaire de, ñoom ñooñu boo bëggee ak soo bañee, làmb di leen jox ñoom li ñu yellool si làmb. Parce que ay xale lañ, ñu ngi si làmb, te làmb dafa yaatu, te tracé la boo xam ne sa big nga yor rek, yaay xool ba fu la neex nga yemale ko fa. Waaw, ay champion lañ booy, te ñu boobu man instant su ma bëri rek ñooñu ñan laay bëreel? Man su ma bëreel ñoonu, mais benn at boo yooyu ku si ñëw ma jël, billaahi.
Ku nekk sa xol bëgg nga ko wax léegi, mel ni daa am lu la tee. Benn adversaire rek laa bëgg. Waaw.
Non, yow daal jili.
Rek wax ma ko.
Jili.
Ban booy nga gis ni salañ sañam?
Barki Seydina Mohamed laa la giñal. Te kaa ma la benn affaire nag de, xam nga tey man doo fi bëgg a tudd nag benn sax promoteur, mais bëgg naa daal du yàgg dara émission bi bu ko promoteur yi seetaanee. Am na boo yoo xam ne macha Allah, man xam nga Yàlla dogal na maa ngi bëri di daanu, mais man su ma jugee, waaw, man moom man sant Yàlla quoi. Waaw, man sant naa Yàlla parce que man nekk moom mbër boo xam ne dañ may booleeg benn par exemple Thiès bi nga wax exemple, wala benn bébé Oufli wala benn Bécaye, ngay wax ne ngay wax naan non papa du ma indil dara. Man nekk moom mbër boobu de, déedéet, man nekk moom mbër boobu. Man mbër, man promoteur bu may tëgg da nga may fay bu lu ma bëgg, lu mën a nekk lu jaar yoon, parce que man su ma jógee man xam naa li may topp si làmb. Man ñëwuma pour benn mbër di ma yóbbaale ci bés.
Léegi ñëwal ki ne sa xol bi nii nga bëgg ko wax.
Xam nga démb maa ngi koy wax sam benn xarit. Maa ngi koy wax, man damay dégg rek boobu ba léegi muy wax mbër dañ ko ragal, dañ ko ragal, mais Bécaye gars yi dañ ko ragal, mais man ragaluma ko.
Bécaye men?
Waaw, man ragaluma Bécaye. Bu parcelle ragaluma ko. Te su ma promoteur woon léegi avance bi du yàqoo sama loxo. Man xam nga man bugg, man xam nga man ka bugguma lu yomb.
Waaw, lu tax yow bëggoo lu Yow lu métti rek.
Man dama xam ne Yàlla bis bu dogalee par exemple Yàlla dimbali ma ànd ak man ci bés. Man ñooñu man xam naa ne wallaahi ñi ma xam dëgg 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 dëgg, su ma jëloon combat di man su ma noon sama combat par exemple ak Bécaye taxaw na, képp ku yeewoo Gunaas doon ak Bécaye moo mën papa. Ku yeewoo Gunaas doo wax loolu, man maa la wax loolu.
Amateur yi dañ naan non, Bécaye moo mën.
Waaw, léegi man nag làmb instant bi man loolu daf ma si neex.
Waaw, man loolu dafa si neex parce que am naa ay bés yooyu ba tey.
Ah mais Papa tamit, bis yooyu bi nga ko amee ba tey, génnoo ci de.
Mais am naa ay bés yooyu ba tey te ñooñu ñu man ñi may tudd nii ñooñu ñoo Bécaye bi. Bécaye champion la, ndaanaan la nag si làmb. Maa ngi koy seetaan parce que bokk nañ benn adversaire, daan naa Nokia, mu daan Nokia. Champion la, yaa ngi dégg. Man daan naa Nokia lu yàgg, mu soog a daan Nokia. Waaw, te ba nii nii may waxee yow ni man adversaire yi mu mën a bëreel mënul bëreeg ñoom si làmb. Lu leer laa la wax. Man su ma bëggoon làmb, bëgguma si xaalis, adversaire bu ma bëgg a bëreel mën naa bëreeg moom. Xam nga gars yi foofu la ñu rawantee. Yenn booy da nga leen di wax adversaire ñuy bal ballu di garaaw garaawlu, mais ñoom tëgguñu leen. Problème bi foofu la ñuy nekk. Bécaye am na adversaire bu ko bëggoon mënu ko am, te boobu ba léegi mu ngi ko bëgg, mënu ko am. Dama bëgg nga déglu ma la baax, foofu la booy nekk di naxantee nii. Seen problème principal foofu la nekk, mooy da nga bëgg di nga bëgg jiili, mais jiili day xool avantage am. Moom promoteur bi xam na ne moom Bécaye même bu ma ko tëggee di ko boole keneen, li ma si mën a am bariwul. Léegi Bécaye même bu bëggee jiili du ko am. Bécaye ñaata at bi mu bëree ak Baba Jaxal ak léegi yaa ngi bëgg ay adversaire, promoteur ñu ngi fi nekk, mais mënuñu la tëgg ak adversaire yooyu.
Dafa yeewu ci Papa ci bëre.
Ma ne.
Daa mën a xeex, daa mën a bëre.
C'est que dama wax benn affaire.
Mu def Boy Jules.
Waaw, déglul fii mu wax la.
Mu def Baba Jaxal.
Déglul fii mu wax la, dama la wax benn wax bu ndaw. Dama ne la boobu ba léegi dama dégg.
Mama Lamine 2, yow laal nga laalaake la.
Boobu ba léegi dama dégg, dama koy dégg ba démb, xaw ma barki démb làmb ju mujjee am. Mu ne mbër yu muy yi ñuy seeti yëpp dañuy daw avance am. Mbër yi mu bëgg yëpp laa wax. Moom mbër yi mu bëgg noonu, promoteur yi bu bëggoon, buñ bëggoon combat ko ñooñu muy bëgg, taxawal nañ ko bu yàgg. Te ñooñu mu bëgg boobaak léegi ñoom ñooñu ñu ngi bëre. Jël li ma wax yaa ma ko gën a xam bu baax.
Kon yow da ngaa bëgg mu ñëw ci yow. Moo gën a yomb.
Maanaam moom man laa la wax. Pour dire vrai, man promoteur bu seet bu ma seet si pour sama combat ak Bécaye ak keneen ku mu munti doon, xam nga ku bañ Bécaye moom amul leen lu muy moytu. Ku bëgg Bécaye xam nga amul dara li muy moytu. Voilà, léegi si Bécaye laa commencé. Su promoteur bi bëgg samay combat, su fekkee Bécaye d'accordul, li wàcc jëm suuf, booy boo xam ne yow instant bi yow yaa ngi si ay dynamique de victoire di daan, ñu ne yow mbër nga, champion nga, yaa ngi si yoon, coow làmb topp na la, su ma promoteur fekk see fay ma xaalis ma bëreeg yow.
Macha Allah, am na solo nag, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal. Yaakaar naa waxtaan bi yaatu na lool. Waaw, non.
Man promoteur laa wax, su ma bëggoon beneen combat bu dul Bécaye, bugguma ci xaalis, bugguma ci yenn xaalis. Man su ma ko bëggoon léegi mun naa ko am. Déjà am na adversaire yu ma bëreel yëpp yoo xam ne tey jii Bécaye fu mu toll nii ñooñu bëre naa ak ñoom, kooku ci tëggaloon nii day jël. Bécaye boo ko waxoon Nandi Fall nii day bëreeg moom, te Nandi Fall 2022 lañ bëre. Waaw, loolu nag loolu du ay champion wala loolu lu yàlla di def si doomu aadama la. Waaw, loolu la quoi. Su bëggee nag laa wax de, neexalu ma ko de. Su bëggee moom. Waaw, su bëggul ma jël booy am coow, waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais papa, mënuñu waxtaan nag ba pare. Fi ñuy tëjee mooy fan yee amoon nga fi jafe-jafe ak.
Jambaar Production, cosaan ne te ñëw ano saax la tan tapil ca.